Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Tey jii nag mooy bis bi nga xam ni ci la ñuy fàttaliku jëmm ju tedd ji muy Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké. Sëriñ Modou Lo Ngabou moom lañ jàkkaar lool nii. Yaakaar naa ne xam ngeen ni ci suñuy plateforme def na ci ay waxtaan yu am solo fàttali jëmm ju tedd ji. Tey jii nag mel ni mboolem njabootu kër Sëriñ Abdoul Ahad yi, yéen a ngi wër di jokk bokk gi muy silatu rahim, waaye di ñaanal Sëriñ Abdoul Ahad. Ana yan kàddu rek ngay yëkkatiwaat ci jëmm ju tedd ji nga xam ni ñëw ngeen ci bisam tey, waaye di wër ci ak njabootam di ko siyaar?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi di bisub kenn ci jàmbaar li lislaam yi. Ndax Sëriñ Abdul Ahad nekkul woon sayxu tariixa, waaye sayxul islaam la woon, ndax jullit ñëpp a ko bokkoon, te it jullit yëpp la fi nekkaloon, rawatina nag képp ku bokk ci yoonu murit. Muy jëmm joo xam ne nag képp ku taxaw ci taxawaayam rek, mel na ne taxaw nga ci taxawaayu lislaam bi yëpp, ndax loolu la doon dund, moom la doon digle, di ci soññee, di ci jàngal njaboot gi. Nit la koo xam ne kii daal, li Sëriñ Tuubaa bëggoon lépp ak yaakaar jam amoon ci moom, matale na lépp, fa tabarakallah. Kon ñi ngi ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu fayal ñu ko lu kawe njort, ndax moom taxawu na Sëriñ Tuubaa ci lépp, te it daawul sëndëm lu ci lenn. Ni mu nekk woon kilifa itam, matale woon na ko ci lépp, ndax kilifteef dafa am, waaye kilifa mën naa nekk kilifa, waaye am kilifteef gu mat dafa jafe, te loolu moom la taxaw woon. Kenn ku nekk mu wuutu la ci sa wayjur, wuutu la ci sa lépp. Kon nag kooku Yàlla rek ko mën a fay. Muy nit koo xam ne kii nag diisu ko fàtte mukk, ndax koo xam ne kii jëf na fi loo xam ne ci diine ji ak ci yoon wi, loo xam ne bu dee lu ñuy xoola, boo xoolee gis ko, boo dégloo dégg ko, loolu kooku mbiram diisu ko fàtte ba mukk. Loolu nag moo tax tey ñu jóg ci bisam bi, ñëw di saafoonteeg mbokk suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo bokk bis bi. Waaye nag dafay jaadu ñu ñëw fekk si leen, ndokkeel leen ci bis bi, xamal leen ne ñoom ñoo bokk liñ fiy def lépp. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla taxaw leen, ndax ku ne xam ne ne seen wayjur bi mu fi nekkee itam, ñi mu bokkal Serigne Touba, seeni njaboot la gënoon a fonk ci ñoom ñii, ñoom la gënoon a yëkkati ci ñoom ñii. Waaye daa boo xamoon booba la mu leen doon fàggul, li mu leen doon fàggul rek mooy ñu tegu ci yoonu njub, ndax loolu rek kay maye ci sëriñ bi dara. Ndax moom daana faral di wax ne surtout Serigne Touba bi ma gën a mën a yëg de, gën koo mën a fonk, mooy ki ma wóor ne mi ngi sax ci njub te nangoo jaamu Yàlla. Kooku def fu ma ko gis, cër ba may jox mag ña laa koy jox. Loolu yàgg na ko wax. Kon nag loolu ku ne xam na ne taxawaayam, ku bokk ci moom it, lii rek la leen doon fàggul, ndax moom ak taalibe rek a ko ñoroon ak sax ci diine lislaam. Loolu it la ne woon njaboot gi, bu ngeen ci nekkee rek du ngeen manqué le dara, ndax Serigne Touba moom li ci am solo rek mooy ku jub tey jaamu Yàlla la soxla. Ndax daf daan wax ne na ngeen jàng tey jàngale, di liggéey tey jaamu Yàlla. Daal ne ku ci sax day loo war ku ne wuti loolaa lay fekk si. Waaw, loolu nag la sëriñ bi santaane woon. Kon ku lu ci waay manqué le rek, xamal ne yaa ko xañ sa bopp, waaye sëriñ bi moom fa mu ko tënkoon ma nga fa. Daal ne woon bu ngeen jàngee day da ngeen sorek bàyyi may ab taxawaay, bu ngeen dee jàngalee da ngeen am tuyaaba ju rëy, bu ngeen dee liggéey day tax ngeen mënal seen bopp, te ku mënal sa bopp kenn du la sañal. Bu ngeen dee jaamu Yàlla nag day tax ngeen rafet njort seen kërug ëllëg muy aljanna. Loolu nag la santaane woon njaboot gi, sant ko taalibe yi. Kon Yàlla ñu ci Yàlla boole dimbali. Ñu ngi leen di nuyu, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.